Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku Sans Limites yi. Comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen ci li leen neex ci la ñuy dox suba ba ngoon. Ni ma leen ko waxee rek, saa su ne dañuy dem fekk ndaanaan bu toog ci rukkom di liggéey, ñu ko ciix, ñu indi leen ko, tegal leen ko. Tey nag dañoo ñëw seet si ndaanaan ñi koy wax kan? Ada Guewel, doomi Géejawaay gi, doomi Pikine bi, doomi banlieue bi. Papaam nekk ndaanaan waykat fii ci Sénégal, muy Alaaji Fay borom Samina. Kii buñ ko seet see tey, war nañ koo seet si ndax ndaanaan la, baayam ndaanaan la. Dañ leen koy wax rek mu wax ak yéen, saafonteeg yéen, wax leen moom mooy kan. Ada Guewel, nuyu naa la.
Salaamaaleykum yéen waa àdduna, salaamaaleykum yéen waa Sénégal. Fatou Mbaba, maa ngi lay fay, di la siyaare, di la bége, di la ñaanal nga gudd fan, Yàlla bu la dara jot. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sa gaay yi nga àndal, di nuyu tamit sama gaay yi toog fii, di leen siyaare ñoom ñëpp. Waaw, di leen wax ne Ada ngi nii, Adama Sëñ Fallou Mbacke, doomu Géejawaay, dëgg na.
Ada nekk artiste, nekk ndaanaan, sa papa nekkoon waykat bu mag fii ci Sénégal. Yaakaar naa ni tey boo wayee lu la war la. Kan mooy Ada Guewel tey?
Waaw, man Ada Guewel, man maay Adamu Sëriñ Fallou Mbacke, man maay doomu Alaaji Fay borom Samina, di doomu Taala Fay ak Balla Fay. Fay Malick Dogo ma jigéen Njaay, Yamar Sele ma jigéen Njaay, Mamar ak Abdalaay ñoo ñooy samay maam, dëgg neexul. Di doomu Asu Fay tamit, mu di ko ñaanal mu yàgg fi tëwër loolu moom sama yaay, di ko ñaanal mu gudd fan, Yàlla ba ko fi. Fay biram penda waa gaan, xalis waa gaan, dugu dugu waa gaan, ma di por fay ak ma antumaan fay, borom juróomi jikko bëri doole ko gën. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, yow sama yaay. Ada Guewel nag daa nekk benn boy boo xamante ne daf bokk ci famille Alaaji Fay. Papaam ak Alaaji Fay bokk ndey ak baay.
Ah, Alaaji Fay nekk sa papa direct?
Alaaji Fay papaay Njaga Mbay la ak Kina Fay, ñoom ñaar ñëpp dañuy way. Man maa leen ñetteel, man Taala Fay mooy sama papa.
Talla Fay moo nga Alaaji Fay luñ bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay. Sama papa man ba frigoriste la, mooy borom ñaari boulangerie fii. Waaw, képp ku bëgg sa frigo di congelé mbaa muy sedd rek, soo ko wooyee, dëgg neexul mu.
Mais Ada, lu tax tout le temps Sénégal ñëpp naan doomu Alaaji Fay nga? Man pour man Alaaji Fay moo la jur direct.
Moo ma jur, waaw, ndax moom sama papa bokk ndey ak baay, sama papa topp ci moom. Kenn mënul fexe ba du ma doomu Alaaji Fay. Ah, sama gaay, man la Ada Guewel, doomu Alaaji Fay borom Samina ba waalo baay booy na sàmmi ma boobu ngaari tey ma lëmbee si ñeeni ñaar.
Ada, nga nekk artiste boo xamante ne tey fii ci Géejawaay, ci banlieue bi, kuy tëgg, kuy jàkkaarloo wala kuy soirée ci Ravin, yow lay woo. Lan nga mën a wax ci loolu, Ada? Dama bëgg nga xuus parce que am na ñi lay seetaan, am na ñoo xam tey xamuñu kan mooy Ada Guewel. Waaw, nga su xuus rek jàll. Depuis kañ yaa ngi ci art bi? Depuis kañ yaa ngi way? Parce que toog sa benn coin di liggéey te nit ñi ñu bari xamuñu la tey, loolu da nga cee war a jàll, wax waa Sans Limites yi, mbokk Sénégal ñi lay seetaan, nga xuus ci loolu jàll ci.
Waaw, dëgg la. Xam nga man damaa nekk boo xamante ne sama ñaari waajur ñoom laa jébal sama bopp. Terew maa liggéey nag, jébal boobu ma leen jébal sama bopp, parce que lépp lu may def dama leen ci tàggu. Buñ d'accordee ma dem, buñ d'accordul du ma dem. Waaye tey jii li tax ma toog sama rukk booba tey mënuñu dégg Ada Guewel, damaa jàpp ne dafa jotagul rek. Mais bu doon sama sago mu doon tay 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 ngoon gi, mais Yàlla mooy dogal. Tey yoonu ndaw du gaaw, te nee nañ yoon bu soree moom mag moo koy dox wala ndaw lu sawar bañ a taay. Te ku ne xam ne ne man moom daraay tayal nekkul ci man. Mën naa sax damaa judduwaale sawar, mais dama koy jëli ji de léegi mu ñëw rek, daa jotagul rek. Maa ngi woo gaay tamit.
Depuis kañ yaa ngi ci art bi?
Man depuis l'an 2010 ba tey.
2010 da nga génne album wala da nga def benn single wala?
Def ma single, génnew ma album.
Mais Ada, loolu doy na waar de.
Ay vidéo laay def 30 secondes rek, daal koy bàyyi mu dem, nit ñi di ko enjoy.
Léegi loolu ba kañ?
Non, loolu noonu du ma ne ci laay sax, parce que fa nga yemale sa bopp dootoo fa weesu. Ki la yónni ta nga mag ko lam lay defal ca la wóoru. Man nag sama ngor gee ma mayul may jow di jëm ca ginnaaw, maa may toog di xaar ku ma yóbbaale, ndax maay doomu diw, da ngay jéem a fexe nekk diw ba ku la laal niin. Maa ngi ci kawam de, yem ma ci loolu lekk, mais dama gëm ne Yàlla mi nga xamante ne moom moo ma séddee li nekk ci man, gëm naa ne am na bis boo xamante ne jencal na ma ko pour boole ma koo xamante ne daf may ñëw rek jàppale, wala mu boole ma koo xamante ne damay dox dajeeg moom, wala mu fekk ma fu may woyee, wala mu déglu sam benn œuvre, xolam sedd si, mu ñëw jàppale ma te Yàlla tax. Waaw, dañuy ñaan Yàlla ba mu tijji bunt yi rek, ndax bu bunt yi tijjee ko moom jàmm am, mun naa ne lépp dina ñëw.
Ada, depuis 2000 yaa ngi ci art bi, génne woo single. 2010 2010 ba tey yaa ngi ci aar bi, génne woo single, defoo album, defoo dara, nga toog sa benn coin, tout le temps da ngay nekk di répéter wala tout le temps yaa ngi ci jàkkaarloo yi. Léegi loolu ban solution nga ci gis yow en tant que artiste nga mën li ngay def?
Dafa metti trop parce que nekk sa ruq di répéter, di jouer soirée chaque mercredi, soo gisee mariage dem jouer ko, loolu lépp am na lu ma ko gënal fuuf, muy lan daal di toog ci donkaasi gi. Mais donkaasi gi nag mën naa ne képp ku fa toog ku ne rek sunu borom ma ko dogal ak am porte yoo xamante ne fa ngay jaar, waaw, am ñoo xamante ne sunu borom moom moo lay booleeg ñooñu noonu jaarale la foofu. Waaw, man nag mën naa ne boobu ba tey maa ngi góorgóorlu, bëgg naa génn trop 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 trop, bëgg naa Sénégal ñëpp xam ma, mais damaa jàpp ne dafa jotagul rek parce que tey jii nii lan la moo tax ma jàpp ne dafa jotagul. Nit ku nekk waa lépp looy ñaan lu ne rek na doon seen njiglaay parce que Ndongo Lo mu Serigne Fallou Mbacke moom moo ñu magoon bi muy génn ci aar bi ñu di ko xam boobaa tollul na ñun, mais li ñuy magee tamit bariwul. Mais yaa ngi gis bi mu génnee mën naa ne cat sax da koo rey. Sam papa tamit Alaaji Fay way na fi lu ne, taxawoon naa ku ne wayandoog yow bu ne der amaana sax doo am fituwaay. Gis nga tey cat moom bu reyul rek semmal. Man nag mën naa ne damaa pareegul daal.
Lan moo la tee pare, Ada?
Voilà, li ma tee pare, xam nga yemb kase lemul, foog Yàlla tàbbil ci dooleem te ku ñeme dañ laa dee.
Ada, mosoo am benn proposition comme nit ku ñëw tey ni dama bëgg a jàppale Ada, yóbbu la studio, produire la wala dara, mosoo ko am?
Ankay, loolu dama ko bari le. Loolu kay mën naa ne ba ma juddoo ba tey chaque jour ma daal di dajanteeg koo xamante ne danaan ma dama lay jàppale te Yàlla tax.
Léegi affaire yi fu mu mujj?
Si ma naa ko képp ku ma woon ne ma dama lay jàppale, balaa ñoo tàmbali liggéey, balaa ñoo def dara, bu la neexee si su ma xamee ne yow mi da nga ma bëgg a jàppale te Yàlla rek tax, balaa dara xew dama lay yóbbu samay ñaari waajur nga waxtaan ak ñoom. Ñoom buñ ma bàyyee na ma demal rek ma dem. Bëri na ñu ma bëgg a jàppale te Yàlla tax, mais après dañuy tàmbali liggéey bi, jékki-jékki war du ma leen gisati wala du ma leen déggati.
Waaw, loolu ci kan la, ci kan la?
Non, man ah nekkul ci man, ci ñoom la, parce que man maa yor marchandise boo xamante ne ñoom ñoo ko gis bëgg koo produire. Way te man tey jii nii loolu rek laay wër, way ku ma produire. Mais nag maa ngi ñaan Yàlla tamit ñafeel sama boppaa ba produiral sama bopp, loolu noonu mën na nekk.
Mais tout le temps da ngay am ñoo xam dañuy ñëw wax ak yow pour produire la, nga jekk moom yàgg dootoo leen gisati.
Du ma leen gisati, su ma leen di woo ñu naan ma dama tukki wala dama jàpp wala.
Ada, loolu doy na waar.
Dafa doy waar. Man nag dama xaw a nekk wala nit koo xamante ne su ma nit tey jii ñëwoon nii ba bëgg ma jàppale, daat ma koy wax ba lépp sotti ba mu yóbbu ko samay ñaari waajur. Su ma toogee yow mii sax daat la koy wax ci pet sax, man wéy loolu noonu gëm naa ne war du yegg si parce que sama mbir dafa xaw a laaj noppi quoi. Te tey jii wala li may dund tamit laajul noppi, foog muy siiw moo tax xaw ma.
Ada, li ma bëgg a dégg ni aar bi dafa metti ci yow en tant que jeune boo xamante ni day way, metti na ci yow.
Métti na trop trop, parce que tey jii nii sam papa bi ma jur axan moom ab frigoriste la moom ab bilaa boo demoon léegi-léegi atelier ma fekk ko fa moom muy liggéey naaj bu tàng beeg lépp. Waaye man at jaar naa ci atelier bi 13 ans di fa liggéey, mais dem na ba xam ne kii nii jàppale na ma ci bépp côté, mais nii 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 bëggatul métier bi, way la bëgg. Te bu bëggee waaye man tamit du ma ko tere, ndax lan sama mag ma bokkal ndey ak baay waykat la. Kon ana naa ko jéem a jàppale. Mi ngi may utal ay clavier, di ma utal ay batterie. Sam papa di ma jàppale bu baax, di ma dooleel. Maa ngi koy ñaanal moom te mu daal di gudd fan, Yàlla ba ko fi. Amaana sax lépp lu ma defal mënu ma koo fay, waaye ñu seddal xolam daal. Soxla nañ loolu noonu ci moom, comprends nga? Mais tey jii nii métti na ma métti goo xamante ne.
Parfois di nga toog ba mu yàgg rek nga découragé ci ni man damay bàyyi musique, mus dina la dal.
Waaw, parce que démb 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 rek si mujj toog naa daan ne man teemaa gis ak sam benn xarit Amadou ne ko buy demati bu amatee chantier pour mu woo ma pour may dem di job quoi, même bu dee benn 2500 wala 500 sama daal koy yëkkati jox ko sama yaay, ndax lan? Waaw, parce que xaw na tembe rek quoi. Ba pare sa tur di dem teewaat, sa tur mi ngi dem teew, gisoo ci li ngay yëngu dara. Amaana sax war a nekkul loo xamante ne da nga koy am di ko taal wala nga am ko di ko defar naka sudul noonu. Maanaam lépp lu ma am lu ne balaa ma ciy lekk dara damay jox sama papa ak sama yaay ba pare, mais su ma amul du ma leen jox. Waaw, xaw ma kañ laa gëj a tegoo ñoom loxo ndax affaire yu tar, affaire yi metti lool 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 lool. Mais ñoom tamit daal ñu nekk ñu gëm Yàlla, xam ne kii bu amee ñun ñëpp dinañ am.
Wate dinañ wax ak man nag, dollil ma léegi-léegi, wala ñu wax ma wax joo xamante ne ñoom ñoo ma koy sañ a wax. Mën naa ne bu nekkoon keneen kon day demee neneen, mais nag damay xam ne waajur yi la ñoom ñoo ma ko sañ a wax. Te it li may yëngu ëllëg bu la si Yàlla mayee ala li nga si bëgg am, di nga dégg war loo ala loo xamante ne dina la metti ko. Kon amaana fii nga war a mën a tàmmee muñ, ñu di la wax ngay muñ. Waaw, paa beeg mère bi nag bàyyiwuñ ma, ñu ngi may jàppale, mais aar métti na trop trop trop. Mais man damaa gëm ne lu métti lu ne doo loo commencé mu métti, man damaa gëm ne dina neex ji. Waaw, foofu laa teg sama gëm-gëm de, waaw.
Ada, ban jour nga toog wala fan nga njëkk a téye micro way, sentir ni yow war nga mën a nekk waykat? Loolu fan la woon?
Non, man na mu judduwaale way. Man mën naa ne bi may jàng école musuma am fenn moyen bu baax fudul santé. Fudul santé. Waaw, foofu kese laa ma mës a amee moyen bu baax. Man sama lépp woyantu la, sama lépp lépp lépp. Ba ma dee aada ba tey, ba ma xamee xàmme woyantu rek, damay dox sax di woyantu wér. Dama naan romb si conseil, ñu xam ne aada romb ndax ay wayantu. Ma màgg daal si am ay bëgg bëgg yooyu ma ci tax a sóobu. Mais bu doon man ak man rek, way frigoriste moom laay doon, parce que sam pap moom la doon. Xaalis frigoriste, waaw, moom lañ ma ngéntee way.
Ada, tontu woo ma de, fan nga njëkk a téye micro way? Ci sumb wala? Parce que dafa mel da nga doon way ay simb.
Non, bu ba pare da nga ma laaj fa laa njëkk a téye micro. Man ma wal na ne man way balaa maa téye micro ci laa way. Loola war a Waa kër loola war a man la wayantu bi.
Wayantu.
Fatou Mbaye foo ne.
Wayantu daal ci nga njëkk a way.
Wayantu, waaw, ci laa wayantu di wayantu ba am ci ay bëgg bëgg yooyu noo ba am ci ay bëgg, maanaam daal si am ñun ñu ma bëgg. Waaw, ñun ñoo ñu bëgg man nag, waaw, ñoom ñoo ma tax a forcé. Mais bu doon sama sago, man frigoriste laay doon, wala benn milieu terrain bu saf sap, wala excentré bu saf sap. Tey la sama yarangaan ko jekku dangay baale. Waaw waaw, dañuy dekkal cosaan. Doomi gën a njaay fat la baaxoo, awli bi awli baaba yaay. Ah, dañuy dekkal cosaan. Tey la sama yani ngan yooy. Yooyu yëpp ci simb si lañ ko daan way. Ay yaay mbenn mu faama njaay, ma naan ko yaay mbenn xale la wiliyo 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 ba ma ayaaya boy mbenn ngone la yaay boy mbenn mu faama njaay, ma naan ko yaay mbenn ngone la.
Yaakaar naa xel yi sori na. Ada, macha Allah, baat bi mi ngi fi, mën nga li ngay def. Ada, boo nee der rek sama xel day nekk ci Ndongo Lo. Ndongo Lo mooy sa idole wala Ada da ngay roy Ndongo Lo? Parce que tout le temps damay gis da ngay reprendre ay way Ndongo Lo.
Parce que li tax may roy Ndongo Lo wala li tax may woy muy nduroog Ndongo Lo la moo waral loolu. Ndongo Lo moom bi muy dund di way, kon man ni ma koy enjoy nii, bëgg ko def ko sama biir xol, moom tamit wala nu loolu enjoy sam papa Alaaji Fay, bëgg ko ci biir xolam. Parce que la muy way naan sam bopp ma la gën a du bañ naan, loolu lépp sam papa ko way. Jam faama mbete yaa boo, yooyu yëpp sam papa ko way, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne sam papa ko way. Ndongo Lo daf bëggoon paa bi. Léegi nag paa bi moom démb la, te Ndongo Lo mën naa ne gone tey way ci gone yi njëkk ci la bokk, parce que génération ñoom Alim Mbaye Nder la woon, ñoom Titi, ñoom Viviane, ñoom Kumba Gawlo. Mën naa ne sax wala ñoo ko njëkk a fël, mais après moom daa ñëw bay waaram, ndax lan da doon cons paa bi. Ñun nag mënuñu ñëw rek jàpp si paa bi, dañuy ñëw jàpp si Ndongo. Te Ndongo même bu dul dara, deret bi daw ci Ndongo Lo moom mooy daw ci man, parce que Ndongo Lo yaayam Mareetu Fall, jam jaalo jaaji Fall, Masamba nee na Fall, ak sama yaay Alaaji Fay, sama yaay boobaa sama papa Alaaji Fay, yaayam mi ngi tudd Awa Fall, jam jàllo jaaji Fall, Masamba nee na Fall, Ndeena Demba ak Ndeena Bërëm Jàllo ak Ndeela Yaasin. Moom Ndongo Lo ñoo bokk ay maam nii nii, benn lañu ñoom ñaar. Looloo waral ma may topp si Ndongo, mais am na lu ma Yàlla may man.
Tout le temps da ngay reprendre ay son Ndongo Lo.
Waaw, dama ko bëgg parce que
Sa idole.
Non, dama siy jàngee way. Xam nga man tey mënuma way, xaw ma dara man Ada Géwël, te damaa war a mën way, ndax damaa bokk ci fin boo xamante ne macha Allah, ndawuñu ci ay way, ndawuñu ci dara ci lu baax. Kon man damaa war a gën a mën a ñëw yaatal. Sànq maa la koy wax naan la maay doomu diw, da ngay jéem a fexe nekk diw ba ko la laal niin. Instant yi nag Ñu ngi naan doomu Alaaji Fay, mais ma xooluma loolu. Man damaa bëgg a doon Alaaji Fay ba ku ma déglu sa xol sedd guy.
Ada, tey boo toogoon tey nii rek nga toog nga xalaat lan moo la gën a metti ci aar, lan ngay toog tey regretté ko tey mu nekk sa xel rek nga regretté ko ci aar, lan lay doon?
Non, man aar.
Lu la metti daal ci aar.
Gëmma ne am naa loolu, parce que tey jii nii dama jàpp ne lu Yàlla bind si jëbi mooy am. Parce que bu njëkkoon dama daan jóge sama atelier papa di dem di woy ji ay simb, mais su ma mësaan a ñëwaat kenn du ma wax dara, dañuy bàyyi ba suba su ma xëysee ñu tëj atelier bi. Sama papa bi ma jur téema ak ay flexible dóor ma dóor yu métti yoo xamante ne amaana sax waxtu yuuxu yooyu noonu ma daan yuuxu ab buñ ma daan dóor, mën naa ne man ci laa jëlee voix, ndax yuuxu yu métti woon na boobu métti woon na trop. Xam nga man moom bi ma dee aada ba tey musuma dëkk ak mère bi, maag paa bi ñoo nekk. Sama mère moom mi ngi kër papaam. Billaahi, moo tax mu taroon ci wàllum waye ba sama yaay sax bëggul woon.
Bëggul woon nga way.
Bëggul woon ma way, parce que sama famille yaay ñoom dañoo xaw a nekk ñoo xamante ne mën naa ne Alxuraan ak waaw mbindum tubaab bi rek ñoom la loolu la ñuy dund. Mën naa su ma fa demee sax damay xaw a def waaw, ndax lan ba ni ngéwéle war a nekkee ci man ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma meññ, ñoom ñoo ma jur, te loolu war nekkul si ñoom, dama naan ni Yàlla kenn la daal. Ba pare tamit dafa am wala leen loo xamante ne dafa nekk si ñoom, sama famille yaay ak sama famille papa, ma loolu noonu war damaa topp muy lan dëgg la quoi. Àdduna ba boo si nekkee am loo xamante ne amoo ko, da ngay dem nit ñi jàppale la. Mais man dama am problème mu dem si nit ñi di leen wax sama soxla.
Lu tax Ada yow nga nekk artiste ba pare nga am problème di dem ci nit ñi pour ñu dimbali la? Lu tax loolu? Loolu rëy la wala lan la?
Boo ko xamee wax ma.
Waaw, lu tax doo dem?
Boo ko xamee wax ma.
Danga ko mënul rek daal.
Dama ko mënul parce que pa bee ñu yaree ci loolu moo tax pa bee ñu yaree ci dóor waar rek. Man mën naa ne su ma woy jiwul woy du fa demee.
Ada, tey boo taxee tey ci tey boo amee xew wala dara, mariage wala dara, tey réception wala dara, tey boo bëggee bàkk nit danga koy bàkk mu may la, waaw.
Parce que wala la ma war a loolu foofu liggéey la, foofu noonu war a da ngay jël rusu kii beeg rëy beeg lépp teg ko nële xam ne.
Pourquoi pas nag boo amee problème tey ku la war a jàppale nga dem dindi rusel bi yëpp tegee ko ne dem mu jàppale la.
Waaw, boo ko xam.
Ko bëgg nga li ngay def.
Man nag problème boobu laa am oui, te mënuma si dara. Billaay damay toog sax am di woo ma kañ dem ci diwu oui pour sama aajo faju baat, billaay wallaay, ba jël téléphone bi.
Mais Ada, gisoon ni tey loolu moo tax tey nga taxaw benn côté nii rek am rëy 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 bi nga rëy.
Du ma ne la déedéet, du ma ne la déedéet, barki Serigne Touba, parce que toog naa xalaat ko ba ci am di sax daf ma koy wax ne ma non, foog ñu forcer. Mais li mais nag boo gisee mu demee noonu, xam nga tey jii ñëpp yemuñu, dafa am ñoo xamante ne kenn du leen toroxal, kenn du leen jànni. Kon man du ma jooy, góor Yàlla laa, waaye ku ma jànni wala nga toroxal ma damay jooy, parce que man war du ma ku ñu war a toroxal quoi, ndax la ñaari goro ma jur ma judd ñetteel leen. Te tamit garmi, tamit garmi rek ngay doon. Am taxul géwél di ñaan, ñàkk taxul géwél di ñaan. Cosaan la quoi bu fi maam ñi bàyyi, looloo ñu sonal rek ñuy dekkal cosaan.
Ada, nga nekk artiste boo xamante ne tey yaa ngi ci banlieue bi nekk Géejawaay, ay ñoom Thiat Seck, ay ñoom Mbooy yoole yoole yooyu, ñoom ñëpp a ngi fi. Lan relation nga am ak ñoom?
Dañ maa jox respect, ndax la man maa ko njëkkee. Man ñi ñoo may yab te mën naa ne sax war duñ ma yab, dañ maa xamul moo tax xale yi. Mais ku dul artiste ak jour beeg képp ku mënti doon, dama lay jox cër bi nga moom, nga daan ma koy delloo, ñu nekk man ak yow. Waaw, dund dal jàmm. Mais su ma la joxee cër delloowu ma ko pour ma teg la nële mel na yow amoo, du problème ci man, parce que xam rek nit ku nekk.
Yaa ngi ñoom yéen a ngi demalante di dikkalante, yaa ngi Mbooy ak ñoom Thiat Seck.
Soirée bi passé Thiat Seck ñëw na, Badou Mbaye, Baara Mbaye mbur ak bër, ndeysaan dañoo yàgg.
Na Mbooy?
Mbooy yi ñëwul. Lu tax moo tax dugg si ndox naan paccax.
Waaw, yaa ngi Mbooy noonu leen fa demee?
Man ak Mbooy demewuñ fa nenn.
Yéen ñaar doo leen wax xanaa?
Dañuy wax de, ku baax la, ku ñàkk ki ñaan la, ku mën a way la. Dañuy wax de, man ak moom jàmm rek lañ séq.
Yéen a ngi demalante di dikkalante.
Waaw, ñu ngi demalante, mais weccoo wuñ xalaat.
Lu tax loolu?
Non, nee na nit ku nga yemal ngor tolloog moom jikko, moom nga mën a weccool xalaat.
Amu leen daal benn relation? Ça va, ça va ngeen sekk yaak artiste.
Mu dem ma dem.
Loolu gis nga ni loolu baax.
Mais Mboy moom waa ban njëriñ la am ci aara géwél? Wala man damay toog di xalaat Mboy wala kii. Mboy daf ma mën a dimbalee man. Ba yan artiste war ñoom laay yombalal sa sam bopp. Wala ñi nga xamante ne damay jëlee si ñoom as tuut di ko booleeg li ma am. Mais koo xamante ne mënoo am ci moom dara la ngeen di jàpp dañ se.
Mais sa nawle artiste la tey Mboy war ngeen mën a def nii, war ngeen mën a xaritoo.
Man ak Mboy xaritoo di bëggee di ambiance. Sa Man ak Thiat Seck, Thiat mooy tonton parce que frère la.
Yaa Thiat Seck nag.
Grand bu baax la, grand bu ñàkk ki ñaan. Saa mu ñëwee programme mu daan may jox micro. Àdduna ngi nii, demal maa ngi ñëw la. Sa gëm tukki moo tiisoo, waxuma laak nit ki dee. Del xel di laajte sóoraaleel. Te it bëgg naa nga xam ne yow lu am lu ne laawul la, lu am lu ne Yàlla la. Naan nit ku lay seet mu jéem jéem gisu la, dina set fi la gën a jege mu jaare faay ba yàq la. Si bi let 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 waawa wawaay siidi siide de ko yaatal ar bi benn looy.
Si, ah, man daal man maa ngi doog jamais vu daal. Mais Ada, temps bi dañoo xocc. Te li duuf ci nag bi yëpp, waaw, te li waa garaaw lu ma tardé, te li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li. Ada, tey dañuy wax naan art bi du talent, kalan la. Loolu lan nga wax ci loolu? Loolu nangu nga wala nangu?
Waaw, nangu naa ko. Kalan la de. La booy fi kalan génne bila xam nga leen yow.
Xaw ma leen, waxal.
Xamoo leen.
Kalan bi fan ak fan?
Non, kalan bi moom fépp la. Te kalan bi sax du tey. Kalan bi depuis démb la. Ca mag ña la woon. Waaw.
Ada, tey boo amoon tey lan, tey li ngay wax waa Sénégal, nga nekk artiste, nekk naanaan waykat, tey boo amoon tey looy lancé tey ci musique bi tey, lan ngay wax?
Li may wax mooy gars yi nga xamante ne sunu borom moo leen dara jàll, ñuy jàppale jeune talent yi, nañ dugg Géejawaay, même bu dul aada géwal sax, ñu xool jeune talent yi, ñu jàppale leen te Yàlla tax. Pikine nag fépp fu mu mënti doon, ndax gone yi dañoo dund way mën way, way nekk seen yaram, ñu yaakaar ko bëgg see teral seen ñaari waajur. Foog gars yi jàppale leen, ndax yemb kase lemul, foog Yàlla tàbbil ci dooleem. Man nag maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp. Waaw, billaay wallaay, sama mag ju baax ji nag dinaa ko seeti. Mariage it may sa biiga.
Waly.
Waaw, day jàppale jeune talent yi, mais fu mu ne nii dafa ragal jeune talent yi. Ndax la ah dafay jàppale jeune talent nga màgg waale di diiranteeg moom mbagg. Xanaa am na noo xamante naa bu ko góor mënee sax war na ko mën a rusa def.
Kan moo fi diirante Waly mbagg?
Ku fàtte la la fal folleeku dina yomb.
Kan moo fi diirante Waly?
Waaye c'est que ku baax la de. Waaye am na ñu fi saxatoo turam, muuroo turam ba génn. Billaay wallaay, ñëpp xam leen. Man nag aada géwal mu sëñ Fallou Mbàkke la. Looloo may génne incha allahu rabbi.
Sa idole sa papa la.
Foo ne sama idole sama papa la, sama référence Ndongo Lo mu sëñ Fallou Mbàkke.
Ada, dama bëggoon nga dem ci Samina rek ñu tàggatoo def.
Samina ba waalo bay boy ne sàmmi ma jeeri ñaan. Samina ba Jolof bey bay boy ne sàmmi ma jeeri ñaan. Mami Jaañ siri bay daam ma way la. Yaayu Seydina tey ma jiñ la yaayu Faatu. Sàmmi na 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 nat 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 na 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 sàmmi na ba waalo bay boy na sàmmi ma jeeri ñaan. Ma sàmmi ba Lugolo bay boy na sàmmi woo. Ma sàmmi ba Njaareem bay boy na sàmmi woo. Sàmmi naa ba Jolof bey bay boy na sàmmi woo. Ma sàmmi ba Kalox nangaan bay na sàmmi woo. Buubu ngaari tey ma lembe si ñaali ñaan. Bëgg naa leen, sopp naa leen, sans limite, télé sans limite. Bëgg naa leen sama biir xol. Yéen a ngi seeti jeune talent yi, di leen interview, di leen jàppale. Gëm naa leen.
Yàlla ngeen raw bépp siit, loolu lay ñaan. Man Aada Géwél Mbaay, dëgg neexul, aada géwél géwél laa. Man naan aada doomi géwél laa. Papis bu kuntaange aka doy la borom Njaasaan. Ma naan mbokkum ndeyum Sëriñ Saaliw Faatu Mbay borom Dubaay gaay, naan Faatu sama xarit baange, naan jamaanu waar bul xeesal booy, alxuraan dafa ñuul booy, Sëñ Bamba ñuul, Maam Seera Faal ñuul booy, Kaaba ga ñuul. Ey fafa Faatu Sambay boo naree xeesal yàlla nga ër ma nga waga maa nga kërëbët jàngoro Kajoor, ndoxum siti ca dëkk ba rek fa ngay fajo sa fajum olofaatu. Ma naan merci beaucoup olofaan Sans Limites, télé bu xew bi di dimbali néew gu doole yee. Sans Limites, télé bu xew baa ngi sàmmil sàmmil, man dinaa sàmmil, waaw ay waay sàmmil sàmmil, man dinaa sàmmil. Daamay sa baay sall ngaari lam tooro buru gere, man de bëgg naa laay bëgg yëg moo koy fay, loolo waral fu ma toogee sama xel ne ci yow, damay ñëw seet si la. Naan dëgg neexul jantal doomu réew mi, dëgg neexul sama xarit laay tibiri tibiri tibiri. Man aada kontaan naa, man aada bég naa yaay, bég naa ci télé Sans Limites, ndax lu ñuy def dafa yombul. Dëgg neexul, yàlla ngeen di maam raw bépp siit ci Sénégal international. Ñaanal naa leen Sans Limites, Sans Limites, télé bu xew, télé bu xew, bëgg ma lool. Sama jigéen ne fa mu di ma dooleel, di ma sago, am yërmande ci aada géwél leer na waas dere yaay Faato Mbaay.
Non, lii mi ngi toq, mi ngi fees, mi ngi tuur. Non, lii dafa ëpp, macha Allah. Doomu aada, ma lay ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan, kàttan ak men mën-mën, baat bi wér ba boo nee der rek ñi lay gën a di déglu. Comme ni ma leen ko waxee rek, aada, sa papa anam dafa tëdd feebar, loolu laa dégg. Ah, mi ngi fi.
Waaw, mi ngi si jàmm, dem na Touba sax.
Daa dem Touba.
Daa dem Touba. Xam nga moom mën naa ne Touba lay noppalikoo. Moom bu gaay di noppalikoo Europe ay France gi, moom Touba lay noppalikoo. Daa dem Touba nii pour noppaliku. Yàlla na gudd fan, yàlla ba ko fi.
Aada, boo amoon tey lay tàggoo tey waa mbokku Sénégal, mbokku Sans Limites yi nga xamante ne tey ñëwoon nañ, lan ngay tàggatoo?
Sans Limite, maa ngi leen di ñaanal ngeen raw bépp site ci kàttanu Seydina Mohamed. Waaye su ma jugee foofu damay wax samay soppe, aada géwél du bare, buñ ma doon tam sax du ma ba, dinaa way ndax yéen. Dëgg la nag, fii boo mënee benn affaire bi da ngay néew ñi la ciy fekk di la dooleel, mais yàlla baax na, yàlla waxul kenn dara. Man moom du ma mës a ba ndax samay bëgg. Waaw, di gërëm grand Sëñ Saaliw mii, mën naa ne lépp moom la, mook Papis. Di gërëm seen jigéen Mami Diagne, di gërëm borom kër gi Baye Dame, mu gudd fan, yàlla may ko njaboot gu barke. Di gërëm am ni Moustapha Séri kenn, di gërëm Lamine Koma xaritu yaayam, dëgg neexul. Di bëgg sa gaay Aline, moom mooy aada, man maay moom, dëgg neexul, sama seex la. Ma koy ñaanal mu raw képp kuy clavier ci kàttanu Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla defal. Waaw, di wax samay soppe ñu jàpp rek bañ a ba xam ne ñoo dugg daggul dina yegg si. Damaa jàpp ne jotagul rek, ndax nekkuma ci dara loo xamante ne ku ma ci fekk daf may xeeb, wala ma nekk ci loo xamante ne képp ku ma ci gis rek dina ne accam. Nekkuma ci loolu, doxuma ci dara. Lu sant samay ñaari waajur, di leen ñaanal ñu gudd fan, yàlla baleen fi. Ñoom rek laa am, gel sax aw ma ko.
Génn ci loolu nag.
Yow.
Yow nga ne amoo gel.
Man Adama Sëñ Fallou mi.
Xanaa da nga bàyyi, mais amoon.
Waaw, te dama dëddu parce que li tax ma dëddu mooy lan, daa am lu ma bëgg tamit quoi, te xam nga rek.
Da nga naan amatuma gel, da ngay préciser, mais gel amuma ko loolu. Da nga amoon gel, mais nii nii amoo gel.
Non, ban gelaaw moom laa amoon yow?
Gel waay, yow tamit Aada.
Nooto waay.
Wala boog am nga gel.
Nooto waay, bu ma takkal waay.
Ah, am nga gel moom Aada.
Nooto waay, bu ma
Bàyyil xasaate bi nag, amoon nga gel, amoon nga gel, danga naan da nga bàyyi, da nga dëddu léegi, nekk sa aar, concentré wu ci.
Man lañ ba bila ma jaaree fi ba lépp man.
Aada, loolu day daw. Aada, dafa am lu ma la fàttee laaj. Dama la gisoon benn vidéo boo xam day circuler, am kuñ doon takk, ñi yëkkati ko, nga nekk ci biir ndox bi di ko wayal, am ko taxaw di bongo. Loolu fan la?
Kooku noonu sama doom baay la. Man bi may dem sax yóbbu ma fa bongo ba pare. Bi may dem tamit juguma woon pour way, dama jugoon rek pour ndawtal ko. Xam rek sa doom baay moom buy kii na ngay dem war a daal di def sa xewal, parce que loolu mooy yoon. May dem tombek muy taw. Waaw, bi mu tawee ba pare nag tag rek taw bi daa arrêté rek, moom mu jóge sanon, ma dégg bongo yi di yëngu, ma ne deret daf fort comme que kii sama doom baay la. Te tamit su ma demee place am di jënd parfum wala caleçon wala dara, daf ma koy may gratuit. Ma di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, moom Khady Faye, ñu naan ko madame Ñaa. Ma di ko ñaanal war looloo waral nag ma daal dem foofu, tombeeg mu jóge sono net jiin laa sono, damaa simi jiin bi wa dese kiisaar bokk fii jiin bi, simi samay dàll fermé, teeku nii sama loxo di ko wayal.
Dugg ci biir ndox bi.
Si biir ndox mi di ko wayal. Xam nga ne ala loolu ku judduwaalewul envie way wala ku way nekk.
Image boobu doyoon na waar.
Doyoon na waar, ku ne di wax yàqatu derit, ñu ne naa ma ay noot ala la moo la jaral lii, xaalis wala lan. Man leen du xaalis, parce que man foofaa ni ñëw ma woon pour ñu may ma, man maa ñëwoon pour perte. Mais sama raq la, ma ne xaama defal ko lii rek te Yàlla tax. Mi ngi noonu war defal naa ko te ñaaw ma ci. Waaye moo gënoon ma daat koy ñàkk bañ a def. Noonu la demee woon.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, sama kontaan na jàpp seen kontaan yóbbu ko ba géej, nëqal ko ci ndox mi muy yuuxu. Maa leen gën a bég, barke sëñ Saliou Mbacke, di leen ñaanal Yàlla ngeen raw bépp siit. Ay ndaanaan ngeen, ay jàmbaar ngeen, te sa gaay yi tamit gaay yi cool lañ ba pare tamit ay jantal gannaaw lañ, ñu déggoo lañ seen biir. Di leen ñaanal Yàlla ngeen raw TFM, daal di raw sax TV5. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci kàttan Seydina Mohamed.
Ci lu leen neex rek, ci li ngeen bëgg rek, ci laay dox ba ngoon. Nee naa leen waaj leen nag, du ma woo kenn, damay ñëw bett leen, fekk leen fi ngeen nekk, xool li ngeen di liggéey. Ndax baat dañ koy defar. Dama bëgg artiste boo xamante ne day nekk ci répétition di répété, doo am soirée tey rek tëb rek dem soirée. Bëgguma loolu. Dama leen di bett te dinaa ñëw ci ñëpp nag, ndànk par ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Ni ma leen ko waxee, sans limite, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye di leen jox dig daje ci beneen artiste ak beneen ndaanaan. Yoole amul tus.
Fatou Mbaye intense.